Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Mbokk yi, xam-xam lu am la, ragal Yàlla lu am la. Serigne Touba Xaadim Rasul mën naa ni jëf na, liggéey na Touba loo xamante ni ku fa dëkk boo góorgóorloo tuuti mën nga doon ci góor Yàlla yi. Mbokk yi, jëmm ji ngeen jàkkaar lool mooy Serigne Cheikh Mariémou Dieng, nekk koo xamante ni ku ragal Yàlla, ku gëm Yàlla, waaye nag ku bëri xam-xam lool, waaye yar gi ëpp lépp tax na ay magam, ay kilifaam, ay mbokkam ñëpp dajaloo ne faw rek mu génn ci internet bi ñëpp xam ko. Serigne Cheikh nekk na koo xamante ni xëy na réew mi xam nañu ko, waaye dama naan xamuñu ko nañ ko war a xamee, ndax lu mu wax ci xam-xam rek des na, am na lu mu denc. Lu mu wax ci ragal Yàlla des na, am na lu mu denc. Jëmm ji nataal bi wane na ko, waaye tamit kàddu yi mu fi nar a yëkkati dina ko wane, ndax dina wax ci xam-xam, dina wax ci asraar, waaye dina wax ci procès Ousmane Sonko Adji Sarr bi. Jàppaat nañ ko le 23, xel yëpp sa ngéem. Jàppaat nañu ko le 23, ñuy xalaat ndax plus de 20 morts am na ci procès Ousmane Sonko Adji Sarr le 16 bi. Sëriñ bi ne ma ñëwal, faw rek ma génn wax, ndax sénégalais yee koy laaj boobu ba léegi. Faw mu wax ci mbiru réew mi. Kii di maître El Hadj Diouf boobu ba léegi noppiwul, mi ngi génn di accuser Ousmane Sonko lu ne. Nee na sax Ousmane Sonko ragal la, yambar la, amul ay preuve, moo tax mu tëju boobu ba léegi fële ca Ziguinchor. Waaye ndawu Ziguinchor yi jàmmaarloo yi boobu ba léegi arrêté wul. Sëriñ bi bëgg nañu waxtaan ak moom xuus ci loolu lépp, waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Cheikh Mariémou Dieng mi nga xamante ni moom mooy suñu invité tey, nekk ku ragal Yàlla, nekk borom xam-xam, mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Aousu billahi min aseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte bu baax, di ñaanal waa réew mi, di ñaanal waa bitim réew, di ñaanal kilifa diina yépp, di am mbégte bu baax ci teew gi ma teew ci seen bu am solo bi di Allô Sénégal, ngir fas yéene waxtaan ak yéen ci njariñal xam-xam li yitteel doomu aadama yi ci jamono bi, rawat na waxtu wu nekk. Sëñ Mamadou Lamine, maa ngi lay nuyu ak ñi nga àndal ñëpp. Mboolem li nga présenté ci nuyoo bi, bu ci nekk danaa ci leeral ngir mbokk yi bàyyi ko xel bu baax, ndax yàgg nañ sunu barab lu yàgg, waaye mbokk yi ne faaw nga génn. Xarit yeeg wëllëre yi, mbokki réew mi, mbokki bitim réew, ku nekk ne faaw nga génn leeral njëriñal xam-xam bi nga xam suñu borom baax na la ko. Ndax bu la Yàlla dénkee xam-xam, doo toog ci ruq rek denc ko, bu génnut nit ñi duñ ko mën a xam. Faaw nga génn, doomu aadama yi mën ko jariñoo. Lii moo waral képp ko ma gis ci image, xam naa ne dana jaaxal ñenn ñi, waaye ñi xam dëgg-dëgg war leen a jaaxal, ndax li ma suñ borom dénk. Loolu nag képp ko am jariñ nga ci doomu aadama ci kaw suuf, boo ëllëgee suñ borom daan la fay. Tiyaaba jooju nag la bëgg bañ kenn ëppale ma ci. Loo tax ma ne faaw ma génn rek leeral njariñal xam-xam. Maa ngi joxe kàddu gi ba kàddu gi dellusiwaat. Jërëjëf sëñ.
Alhamdulillah. Lii nag wane na ko, ndax jëmm ji bu ngeen ko gisee xam ni wax dëgg Yàlla borom yar la, waaye li yar gi bari bari mën naa ni xam-xam bee ko sut. Looloo waral ñu sàkku woon loolu génnam. Fi ñu koy njëkkee ci mooy ci wàllum seet, ndax sëñ bi bëri na lu may dégg ci seet, waaye li ma dégg tey ci seet jëm mu jug ci sa gémmiñ mën naa ni ma ngi koy doog a dégg, donte que bëri na ay bunt yoo xamante ni yu fasante ko yooyu jëriñu.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Lamine, laaj nga lu am solo ci njariñal seet. Seet dafa am solo rawatina jamono bi, ndax doomu aadama dana dugg ci loo xam si ni ñàkk ko seetlu la ko cay fekk ci ay problème du ko xam ngir ñàkk koo seetlu. Kon nit ki lépp lu muy dugg war na koy seetlu li saxaar ba xam la ci war dëgg-dëgg la ko ci suñu borom di wan. Bu ko defee mu xam nan la ci mën a jubloo, su ci jubloo ci nan la ci mën a nekkee. Loolu nag seet dana tax nga xam ko. Suñu borom dimbali lañ ñu seet loo xam si ne tey jii doomu aadama bu mën a doon duñ seetal nit mukk te duñ ko gis. Képp ku jokkoo ak ñun wala képp ku am toog nga ak ñun ban seetal la ba lépp lu ñu wax ci yow day mel ne dañoo dëkk ak yow, wala mu mel ne ku dëkk yow moo ñu wax say mbir. Te amaana loolu xam-xam rek la. Kon xam-xam soriwut, dafa làqu. Képp ku suñu borom dogal nga sonn ci rek, suñu borom dana la ko dénk.
Kon seet nekk na lu am solo loo xam si ni nit ñi nañu bàyyi xel ci aajo yi ñuy dugg ak lépp lu ñuy dugg ñu di ko saytu, di ko xool ba nopp doog ci dugg. Loolu dafa am solo. Suñu borom dénk nañu façon seet yoo xam si ni 28 seet yu bokkut ak morom ci. Suñu borom dénk nañu ko. Te bu ci nekk duñ ci rate mukk. Lépp lu ñu seet doomu aadama ci seet yooyu faaw ñu gis ko. Kon loolu dafa nekk lu am solo. Bu dee listixaar dafa nekk loo xam si ni dañ koy fanaanoo. Bu dee listixaar tey jii nit woo ñu bëgg ñu listixaar ko, genn guddi benn personne lañ ciy jël, kenn nit. Noonu lañ koy toppoo. Waaye mbooloo duñu woo ba noppi ku nekk ñu ne la waaw baax na, bu guddee dana la listixaaral. Benn guddi ñu bëgg cee dajale 10 nit, buñ xëyee toog di xalaat di wax. Loolu jomm nañ ko. Fii jamono bi toll bari na ñu koy def. Waaye nag listixaar dafa nekk loo xam si tey jii képp koo am da nga koy engagé di ko def. Kenn nit rek nga mën a seetal ci genn guddi listixaaral ko. Su beneen jamono nga jëlaat kenn nit seetal ko listixaaral ko. Kon mbir mu mën a doon rek li ci gën a am solo mooy fexe ci ragal Yàlla. Ndax suñu borom boo ko ragalee ci lépp lu mën a doon, suñu borom dana la protéger, aar la ci lépp loo xam si ni yaa ngi ci dugg. Kon seet dafa nekk lu am solo loo xam si ni lu mat a bàyyi xel la, lu mat di def la moom njariñal seet. Kon képp koo xam suñu borom dogal na nga jokkoo ñun ci seet, incha Allah ci kàttanu suñu borom doo ko rëccu. Tey dana la wax loo xam si ni ba àdduna tukk doo mës a dégg ku la ko wax ci kaw suuf.
Waaye sëñ bi, su ma jugee ci seet damay jàll ci nopp, mooy doomu ndeyam. Ndax boole ñaari xol ñu ni tàpp bëggante dafa mel ni yombul te bëri nañu koy wootewu jamono ji.
Jërëjëf sëñ Mamadou Lamine, laaj nga lu am solo ci nopp. Nopp dafa nekk lu am solo, rawat na ñaar ñuy sëy. Mbokk yi, jamono bi képp ko am suñu borom dénk na ñaar ñoo xam si dañuy sëy, mu boole leen, nañ jug ci diggante yi da defar ko. Diggante yi buñ jugu ci lu koy defar, la ko yàq mi ngi ñëw. Kon diggante yi nañu wut lu koy ñàkk. Boo xoolee bu njëkk sëy daan yàgg, mag ñi dañ naan ñàkk sëy yi di ko aar ba dara du ko mën a yàq. Waaye jamono bi nag yàkkam dinaa tax ñu dugg ci sëy, duñ ko seet, duñ ko listixaar. Tey ji ñaar buñ bëggante ba jàpp bis, li ci gën a am solo mooy fex koo saytu, xool ba xam ñaar ñi seeni mbir dëppoo na, seeni wërsëg dëppoo na. Ndax nit dina tëkk soxna, buntu wërsëgam tëju. Nit dana takk soxna, buntu wërsëgam tijjeeku. Loolu nag boo ko bëggee xam dëgg-dëgg, faaw nga seetlu ko. Lu am solo la. Ñun nag dañoo bàyyi sun moomin, bàyyi sun manin, bëgg a roy tubaab bi. Kon Alxuraan mi nga xam si tey ji mooy suñ lépp, suñ borom def na ci lépp, maa faratnaa fi kitaabi min shay'in. Alxuraan bàyyi dara. Kon mbokk yi, nan dellu ci Alxuraan te xam ne Alxuraan lépp njariñ la. Kon nopp dafa nekk loo xam si tey jii mboolem recevoir yi, mboolem appel yi nga xam si ne maa ngi koy recevoir sama téléphone bi, li ci ëpp ci wàllum nopp ci la ma mbokk yi di wax. Nopp ak listixaar ak kàttan, li ëpp moom la mbooloo mi di bàyyi lu xel waxtu nekk. Ndax suñ borom dama ciy dénk loo xam si tey jii jamono bi nekkatul lu nit ñi laam-laamee. Moom nopp. Kon nopp képp koo xam si tey ji jokk nga ci ñun wala nga toog ak ñun ba waxtaan ci ak ñun ci lu mu mën a doon rek, incha Allah ci kàttan suñu borom dana ci dimbale dimbale goo xam si ba àdduna tukki yaa koo mën a bëgganteel. Seen diggante moom képp ku mënta jël gëléem dugal ko ci bën bënu pusa, mënu seen diggante dara.
Maa ngi gis nga ci jëfandikoo ay kànnaar ak yeneen ak yeneen. Tey kànnaar bi xëy na moom ngay présenté.
Ndeysaan. Waaw, boo gisee kànnaar gi nag ma génne ko, dafa nekk loo xam fan yi dafa manqué woon. Waaye luwaan nañ ci ruq liggéeyaat ko ngir xam ne kat nit ñi bëgg nañ ko. Te it nekk na seen yitte, te it njariñal doomu aadama yi la moom kànnaar gi. Ndax kànnaar gi boole rek tax a jug, boole ñaar ñu tàqalikoo, boole bëgg boole ñaar ñoo xam dañoo bëgg seen diggante kenn du ci man dara. Mbokk yi, ñaar bu ñuy sëy seen diggante lu mu neex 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 neex, fas mu dañuy wax ne fas lu mu daw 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 faaw dañ ko war a làbbali. Loolu ci am solo la. Bu nu ànd diggante bi neex rek ñu ne nañ bàyyi noonu. Ba ëllëg ba ay jafe-jafe dikk nga bëgg cee jug. Li ci gën a am solo mooy ci njëlbeen ba nga jug ci ay yitte. Bu Yàlla dogalee nga jokkoo ci ku mel ne ñun nag, dana la dimbali dimbali goo xam si tey ji li ñuy def ci nopp jamono bi gisuma ko koy def. Am na sëriñ soo xam si sax tey ji day ñëw ci man di sàkku xam-xam boobu. Ndax kat la leen may loolu mooy ñàkk kañaan. Xam na ni kat suñu borom dénk na ma nopp. Ndax boo xoolee nopp ñi koy wootoo jamono bi bari na. Waaye mbir moo gis dafa am ko ko moom. Loolu nag ki ko suñu borom tawfeex jagleel ko ko muy ki nga xam si ni moom la Yàlla dogal mu gës ci loo xam si ni jamono bi ay nit dañuy toog ci ay barab di ko waxtaane. Jëmm ji tey ji mooy doog a génn, maa ngi nii. Kon loolu nag nopp dafa am solo ci jamono bi. Kon na ci nit ñi taxaw bu baax a baax a baax te bu wut li defar diggante yi balaa li ko yàq di ñëw, lu am solo la. Li ñuy def ci nopp nekk na loo xam si ni tey ji sëñ Mamadou Lamine, ñaari bàyyi mi sax suñu leen boole woon ci kànnaar gi, danañ ànd ba faaw te duñ tàqali ko. Rawat na doomu aadama, lu mat a bàyyi xel la. Tey ji am na ci ko xam tey ji bu yàggut bitim réew la nekk, Am na lu ko jafe woon lool loo xam si ni ñàkk na ko ci sëriñ si ci alal ju baree bari. Te ji bi Yàlla dogalee doomu aadama boole ko ñun, nga xam ne booba yàggu dara lu jiit ñu dugg ci koor gi. Nga xam ne daanaka ñun boo gisee comme ni nga ko waxee, génn gin génn la ko waral mooy mbokk ñu ne ma faaw nga génn wax, ndax xam-xamu mel ni nga yor ko ci ruq denc ko di faj aaju ba noppi te doo génn faaw
Sama combat la maa ciy jàpp, faaw ngay génn.
Waaw, faaw doomu aadama yi nga xam si tey jii jotuñu ceew, faaw nga génn ñu mën laa xam. Loolu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Te jëmu jooj tey jii bool na ma ak nit ñoo xam tey jii liñ ma jariñ ci kaw suuf kenn xamul toll. Te loolu nag fa ko suñu borom jaare la mooy ci nopp, mooy ci kànnaar gi. Kànnaar gi tey jii bu Yàlla dogalee ba doomu aadama yi nga xam si jëflante ñun ba jot, buñ ko digalee lam ciy def ak lam ciy wax, bis bu ko tëjee ci kàttanu suñu borom nekk na loo xam ci kaw suuf dee rek moo leen tàqale, waaye kenn mënu koo dindi ci kaw suuf. Na dem ci sëriñ bi dàq ñaan ci àddina mënta tàqale seen diggante. La ko may nag mooy ci kànnaar gi. Nopp gu am solo ngi gu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon mboolem ku may dégg rek xamal ne njariñ la loo xam si ni maa ko génne ngir bëgg baaxee ko doomu aadama yi ci kaw suuf.
Mais njariñ li nga xamante ni say mag, say kilifa wóolu nañ la ci dem ba say garab sax dañ koy jël di ko joxe. Da nga ko wax léegi muy ñàkk kiñaan. Dem nañ ba xam ne li ngay liggéeyal sa bopp, jëriñ di ko defaral sa bopp muy garab yi, ñoom dañ koy jël di ko yóbbuwaat di ko joxe, muy garabu kàttan gi nag. Foofu laa bëggoon a tàmbalee, waaye dama ko doon bañ tàmbalee ko émission bi yàqu.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine, laaj nga loo xam si tey jii la ma la waxoon ci nopp gi rek moo ma dal ci kàttan gi. Mbir moo gis dafa am borom, ku nekk mën ngaa génn di wax, waaye suñu borom jagle la ma ci nopp loo xam si tey jii nit ñi kenn du ko laam-laamee. Tey jii li may liggéey ci wàllum kàttan nekk na loo xam tey jii amul loo xam dama ci musal doomu aadama nii rek. Déedéet, dama lay jox biteel bi ne la naanal nga gis résultat fi nga toog. Ndax kàttan képp ku dugg see sama barab bii ci kàttan suñu borom néew kàttan doo ko génnaale fi. Ci kàttanu Yàlla fi nga toog ci barab bii fi lay saafaroo. Loolu nag moom doo dégg la koy wax mukk. Man moom doo ñëw ma naan la 3 fan, 2 fan, 3 fan, 4 fan, 5 fan, déedéet. Boo ñëwee ci barab bii nga xam si da ngaa duggalaal néew kàttan ci kàttan suñu borom ak lu la ko mën a def. Moo xam rab la, moo xam ab liggéey la, nga xam sëy nga ak sa soxna mënoo ci moom dara, sëy nga lu yàgg ci kàttan suñu borom. Bu Yàlla dogal nga am ci bitéel bii, incha Allah fi nga toog boo ko naanee fi nga gisee résultat. Bu mat a bàyyi xel la baax. Donte da ngaa nekk bitim réew, buñ la ko yónnee bala ñu coupé téléphone bi naanal fi nga toog. Ci kàttan suñu borom bala maa coupé téléphone bi, incha Allah ci kàttan suñu borom da nga gis résultat fi nga toog. Kon kàttan nekk na loo xam si tey jii jamono bi lu bari la, lu gàllankoor doomu aadama yi la. Tey jii nit ñi bëgg nañ ci ay saafara, waaye ñu koy wootoo dafa bari te Yàlla dogal na ne seen xam-xam da cee néew lool. Kon képp ku suñu borom dogal ne nga gis biteel bi, incha Allah foo mën a nekk, bu sa xel demee woo ma ci kàttan suñu borom, boo mënta woo nga yónnee fi wala nga teew fi. Man moom nekk na jëmm joo xam si ni man maa wane sama bopp fépp. Ndax li may def dafa doon loo xam si ni lu leer nañ la, amul lan lu ma ci làqatu. Kon mbokk yi, kàttan nekk na loo xam si ni tey jii képp ku Yàlla dogal ne néew kàttan gàllankoor na la ci kaw suuf, fexelewul lu koy saafara. La koy saafara, solution bi nag mu ngi nii, mooy biteel bi. Biteel bi nag mooy biteelu xéewal. Xéewal gi laa ko tuddee ndax lépp njariñ la.
Loo ci defar du doy, xam naa ci dara.
Xéewal la. Sëñ Mouhamadou Lamine, lii de su ma ci defaroon tey ji tolloog 100 biteel, wallahi xasim, ci daanaka ci biir semaine bii boo ma woowaatoon nee ma biteel bi mën na la ñett ci des wala biteel bi jeex na. Ndax biteel bi nekk na biteel boo mënta yàgg ak man, ndax nit ñi ko soxla. Doomu aadama yi daanaka lépp loo xam si ne ña ngi ci daw di ko buuxante, seen njariñ moo ci nekk. Kon biteel bi seen njariñ da cay nekk. Moo tax nit ñi di bàyyi ko fu ne di ko wut si. Biteel bi ma koy jox ba jox ko ñoo xam si ni sax duñ nit ñu ñuul, ay nit ñu weex lañ. Ngir sama biteel dafa nekk, dafa doon loo xam tey jii dafa egg fu ne ci àddina, nit ñi di ko bàyyi xel, di ko waxtaane ci barab yi ak ci garam place yi ngir njariñ li ci nekk. Njariñ bi ci nekk nag xam-xam la boo xam suñu borom moom ko sarax. Man xam-xam bi ma suñu borom sarax nag du ma ko toogaale ne pat duggale moom biir bàmmeel, faaw ma génne ko doomu aadama yi mën cee jariñu. Kon kàttan nekk lu am solo loo xam si képp Yàlla dogal ne néew kàttan gàllankoor la, fexeel ñu jokkoo ci incha Allah, ci kàttan suñu borom dana saafara incha Allah.
Ah, man mii de xam naa ci ñoo xamante ne dañ koy ràngu dem di ko joxewaat. Ah, xam naa ko de te duma ko wax tey. Moo tax sëñ bi tey la première fois la nga génn fii. Moo tax bëgguma ñu waxtaanee nopp, waxtaanee seet ak ngóora ñu bëri yaakaar ni ci ngayam. Bëgg naa ñu bari itam, comme que ñi ngi bitim réew di ñu seetaan, ñoo xam ne it wàllum këyit yaa ngi ciy yëngatu, yaa ngi ciy liggéey te yaa ngi ciy def résultat. Ku weddi na laaj waa États-Unis, waa Canada ak waa Suisse.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine. Kayit moom sama moomin la, ndax mboolem njëriñ xam-xam boo tudd fii rek dafa nekk loo xam si ni dama ko maîtrise, sama domaine la boo mane tudd ko fi loo xam si dama ko tële.
Sëñ Mouhamadou Lamine, yii nga tudd fii dafa doon loo xam tey ji bi may nekk tuut tànk nekk ci daara ji, daa doon loo xam si nii dama ci daan liggéey, ñoo bokkal daara ji di ko gis. Kon te Yàlla bu Yàlla dogalee nit ki jamono lépp loo xam bo tey ji boo xamoon dara benn, boo toogaatoon 10 ans ci kanam, Yàlla dana yokk la nga xamoon, dana ci yokk 10. Kon la ma xamoon ci njariñal këyit bi may nekk tuut tànk, te Yàlla suñu borom yokk na ci loo xam si njariñal xam-xamu këyit, ñi nekk bitim réew xam nañ ci dara. Kon këyit nekk na loo xam si nii képp ku ko duggaale ci man muy jafe-jafe ba da ngaa déposé lu yàgg dem fu ne ci àddina, wàllum këyit tëla, buñ ci jokkoo incha allah na seeroo ngoñ fer ci kàttanu suñu borom. Xamal ne bis boobu incha allah buñ ci jokkoo ba mu toq sama nopp bi ci kàttanu suñu borom, bala nga génn ci weer woowee da nga ma woo ne ma kat sëñ bi jot naa samay këyit, da nga mën di dellu ci réew mi di gis say mbokk di dellu ko ñëw, réew mu la neex ngay dem ci kàttanu Yàlla. Loolu nag xam-xam la boo xam suñu borom moom ko baaxee. Kon damaa gën ngi jëriñ ci mbokk yi nga xam si ni nekk nañ fu ne ci àddina ngir problème mu këyit tée leen fa, ñoom jafe-jafe këyit, waxtu nekk seen bët di xonk, buñ ci jokk man incha allah ci kàttanu suñu borom seen bët dana weex ci kàttanu Yàlla. Kon itam loolu lu mat a bàyyi xel la baax ci wàllum këyit. Moodu moodu yi nga xam si ñu ngi may seetaan tey jii, sëñ Mamadou Lamine, tey jii bu defoon direct ubbi ligne bi, dana bari mbokk dugg yoo xam da leen témoin loo xam si ne ku nekk la nga wax sama jëmm ji.
Wala sax nga ubbi sa téléphone bi génne audio yi.
Wallahi la xasim, sëñ Mamadou Lamine, damay bañ bàkku ak puukaréew, waaye su ma génnoon audio yi, li ma am ci résultat ci këyit kenn xamul nu mu toll ci àdduna. Sànq bi ma toogee fi, audio yi ma doon déglu yëpp jërëjëf rek laa doon dégg. Nan jërëjëf gàtt na, waaye ku defu dara doo ko dégg. Jëf ji ma jëf ci doomu aadama yi moo tax may waxtu nekk may dégg lool. Li ma gën a amal solo sama liggéey, bala maa kontaan dëgg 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 dëgg, nit bu ma joxoon milliard nga woo ma ne ma sëñ bi jërëjëf, lépp loo ma defal gis naa ko, man lii dafa nekk loo xam damay kontaan, damay gënal. Ndax bugguma jëflante nit ki mu am lu ko naqar ci àddina, ndax nit ki lépp lu mën a doon dama ci sàmm sama digg sama borom. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Kon wàllum ñàkk këyit, wàllum problème mu këyit, moo xam def-def la, képp ku duggaale ci man wala mu topp tàpp sama nopp bi incha allah ci kàttanu suñu borom, jafe-jafe boo xam ne bi ci njëkk tey saafara na te duutoo ko jàmmal si ngir dund incha allah. Jërëjëf.
Am na mbir moo xamante ni fa laay tëjee dem ci actualité, muy kaaraange. Kaaraange sëñ bi nekk na jamono joo xam ne nekk nañ jamono joo xam ni faw ku ne ut ko. Kaaraange nag laa bëgg nag sëñ bi faw ñu wax ci.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine, laaj nga lu am solo, mooy kaaraange.
Faw ñu mucc.
Kaaraange dafa nekk lu am solo loo xam ne day dimbali doomu aadama yi ci seen dund. Newaa na jamono bi koo daan dégg ci pouvoir bu kawe mu xëy ñàkk ko, wala nga seen nit ki mu nekk ci marché, nit ñi dégg turam mu xëy dem tëdd këram, kenn xamul lu ko fa tëral, amaana pexe doomu aadama la ni moom. Te itam lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Nit ñi nañ sonn seen jëmm yi. Doomu aadama wërta nay ci boppam, nay ci jëmmam ji, di financer sa bopp, di financer ci leneen, te loolu la ngay financer jëmm ji moom solo, ndax nit ki amul lu jëmmam, bu ko ñàkkee jeex na. Kon loolu nag li li dimbali mooy kaaraange gu dëgër. Kaaraange belende, belende bi nga xam suñu borom dénk nañu ko ñu am ci mbokk yi, loolu tuddee ma ko belende, mbokk yi ñoo ko tuddee belende. Ndax ñoo dem ba gisal seen bopp njariñ ci kaaraange ci man. Ñu ne sëñ bi kat lii wutal lañ ko tur, mën na leen mooy lan, ñu ne ma belende. Kon belende bi nag dafa nekk loo xam si ni képp koo koy dégg ak foo ma nekk ci àddina, bàyyi ko xel bu baax a baax, te xam ne képp ko am suñu borom dogal na nga am ci, da nga mucc ci kaaraange. Te itam boo gisee kaaraange li mu am solo tey jii, kaaraange bi ñu liggéeyal nit, am nañ ci façon yoo xam si tey jii yu bari dañ ko ci liggéey. Am na ci boo xam sangat la, lañ koy liggéey ci sunguf, mooy sunguf si ñu yor, dañ cey génnee tuuti, ab saaku la ci biir ngir wan ko mbokk yi. Tey jii sunguf si tey jii am na cangat bu ñu koy boole lépp, sortu Yaasin lañ koy liggéey, sortu Yaasin. Buñ jëlee sunguf si compal la ci, dafa am loo xam si nekkul lu ñu leeral ci média, faaw mu def ci code. Ndax mbokk yi bàyyi xel, dafa am ñoo xam si tey jii lu ñu dégg lu ne rek mën nañ ko pirate. Tey jii moo ko liggéey sunguf si jox la ko ci kàttanu suñu borom ba nga sangoo ko am loo ko boole ci kàttanu Yàlla, kaaraange mu si ngir dund xam ne duutu ko jàmmal mukk ci àddina. Te itam ñàkk kaaraange képp ko duggaale fii incha allah doo ko génn wala sama barab bi, lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax a baax. Tey jii kaaraange gi nga xam dañ koy liggéey ci nit, sëñ Mahamadou Lamine, tey jii bu Yàlla dogalee ba nga am ci kàttanu borom, mu nit demoon ki dàq ñaan ci àddina, financé ay milliards sa jëmm ji, boobaa mënu sa jëmm ji dara, ndax kaaraange bi nga xam si ne maa ngi ko ci liggéey di ko ci def. Kon kaaraange lu mat a bàyyi xel la, lu mat a wut la ci jamono bi. Tey jii boo see kaaraange am solo, tey jii nit ki ñëw ci man ne ma bëgg kaaraange, danaa ko laaj turam, laaj ko tur waajurum jigéen, xool tabixaam ci ñen tabixa yi, ci ban tabixa la bokk, moo xam ko bokk ci turaabiyu, xawaayu, naariyu, turaabiyu. Nit ku nekk tabixa ba mu bokk dafa am biddiw boo xam si ni moo jàpp tabixa ba mu bokk. Te nit ki tabixa bu nekk day def ci moom jeexit, tabixa bu nekk day am saraxam. Moo tax nit ki parfois mu ñëw ci yow dem ci ab sëriñ mu jox ko mu sangu ba sonn, takk ba sonn, du gis dara. Nit ñëw ci yow sax nga jox ko jaaro, wala mu ñëw ci yow wax la soxlaam, nga yëkkati ab biteel jox mu sangu, loolu dara wóoru ci. Nit ki bu ñëwee xoolal lan moo nekk ci moom, xoolal tabixaam, xoolal saraxam, xoolal biddiwam. Ndax nit ki tey jii boo xamee biddiwam, yan waxtu lay génn, yan heure lay génn, ci nga koy mën a dogal xaatim, ci nga koy mën a génneel sarax, ci nga koy mën a ñaanal mu nangu. Yii ne ku ko maîtriser ci lasaraar mënoo ñaanal nit ki lenn ba mu nangu. Te li ëpp jamono bi nit ñu bari dañoo yàkkamti. Kon mbokk yi, liggéey bi nañ ci def coono, Di ci sonn, buñ ci sonnee suñu borom dimbal ni ci. Te gis alal ji bu lu mu bari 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 bu mu nu fëkk. Nañ ci ragal Yàlla ci lépp lu mën a doon. Lu mat a bàyyi xel la bu baax. Ndax mbokk yi may kalaame fu ne ci àdduna, parfois Moodu Moodu damay woo ndey sax, dama ko yërëm, day jooy jooy metti sax. Ndax li mu liggéey lépp ñàkk na ko ci àll bi ci ay sëriñ. Parfois li ma leen wax mooy àddina fépp foo gis lu baax, ay defarkat am na yàqkat. Na ngeen góorgóorlu rek tey làmbu. Bu yàggee da ngeen daje ki nga xam si ni moom lañ suñu borom boole mu faj seen aajo. Kon ku Yàlla dogal nga daje ku mel ne sama jëmm ji, wala xam si doo ko réccu. Man dafa Yàlla damaa def loo xam si tey jii mboolem client bu ma xamante woon 2015 ba 2014, 2016, waxtu ba tey jii may wax 2023 bi, client boobu tey la nekk gën a nekk sama xarit. Loolu itam dafa nekk loo xam si tey jii suñu borom moo ma ko baaxee. Kon mbokki nañ daw wuuti kaaraange, ndax kaaraange képp ku wuutut jamono ngi ñëw, bis dina ñëw da nga xel daw wuuti ko. Te itam damay lancer nit ñi ne buñ bàyyi ba nekk ci problème rek commencé joytu. Nit ki tey fi nga yore ay milliards, say mbir di neex, say mbir ubbeeku, bis boo nga dàq ñaanlu. Waaye ñu ëpp seen mbir buy baax rek duñ faale ñaan. Waaye buñ demee ba jaaxle ci àdduna rek commencé da wuuti sëriñ, wuti ku leen ñaanal. Say mbir fi mu dàq gën a baaxee ci àddina si Mor Lamine, foofu nga war a daw wuuti ñaan. Ndax xoddiku ba nga lakkale lu am solo la. Lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Buñ bàyyi ba jafe-jafe ñëw rek ñu daw wuti sëriñ. Mbir ma fa mu baaxee foofu nga war a daw gën a dàq ñaan. Lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Te ñu bari jamono bi koo jox ma la démb nekku naa ci projet bu baax, ñàkk naa ko. Boo li saxaare ay mbir wala nga saytu ko, la nga cee fekk mooy ñàkk kaaraange mu nekk ci moom. Yàq gun ko yàq. Doomu aadama yi ñu ngi sonn ci nit ñi ngir yàq leen. Kon nit ki na lu ko doomu aadama bi sonn ci yow, lu mu jaral sa jëmm ji, sa bopp na la ko jaral lu ko raw, ngir képp ku ñëw caw na fa fekk bilend bu dëgër boo xam lépp lu mu dóor caw mu delluwaat ci moom. Loolu mooy porter sa bopp. Kon kaaraange na ndaw wutu ko, lu am solo lu mat a bàyyi xel la baax. Fas gi dana ci dimbali nit, sunguf si dana ci dimbali nit. Lu mat a bàyyi xel la baax, sëñ Mouhamadou Lamine. Sa sunguf si, sëñ Mouhamadou Lamine, ma leeral ci leen, day dox ci wàllum ubbeeku. Nit ko moom dafa tëju, xam nga sëñ Mouhamadou Lamine, nit day tëju ni bool di tëjoo. Loolu nit ñi bari xamuñu ko. Tey ji li gën a am solo mooy sunguf si tey képp ku Yàlla dogal nga am ci, dama koy liggéey sootu Baqara, di ko liggéey ci alam nasara, di ko liggéey ci watiine banaasi ba sama lépp Alxuraan la. Sama dara génn Alxuraan. Alxuraan boo gisee nit ki lépp loo xam si ni mi ngi koy wut jaare ko ci Alxuraan du ko réccu, ndax Alxuraan lépp lu ci wut danga koy am. Te Alxuraan su xasee ba jàpp mbokk yi du bàyyi. Alxuraan dafa am kóllëre ci jàpp gi mu jàpp doomu aadama. Alxuraan nag képp koo xam si jubluwoo ko, Alxuraan di la jublu. Te Alxuraan képp ko bàyyi mu bàyyi la. Alxuraan lu mat a jàpp, lu mat a bàyyi xel, suñu lépp Alxuraan la. Kon nit ñi nañu wut kaaraange, wut lu leen ubbi, wut bayra di mus ba noppi mucc. Jamono bi képp ko am si ni boole nga yii, mbokk yi, fu la neex mën nga faa dem taxaw fa, incha allah.
Incha allah, ku mos mucc. Dégg ngeen mbokki internet yi, waaye fi may jàll mooy ci actualité, njëkkee ko ci procès Ousmane Sonko le 23 bi mook Adji Sarr. Sëñ bi, mardi bii di ñëw la procès bi.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine. Réew mi fi mu toll nii, li gën a am solo mooy ñaan jàmm. Ñaan jàmm ci réew mi waxtu wu ne la gënee. Waaye jamono bi da cee raw. Ndax jamono bi réew mi tàng na lool, ndaw ñaa ngi génn fépp di taali pono di xeex. La ko waral nag genn kàddu gun génn jëmale ko ci nit boobu ba léegi diireen ay at. Loolu nag boo amee cim réew, xamal ne ëllëg réew ma ak ndawi réew ma ëllëg lu jafe lay doon. Ndax ndaw ñi ñu ëpp, yow bi sëñ Mamadou Lamine, da nga yor sa micro di taal, dem tali bi di taal ay nit. Ñëpp boo leen laajee la ñu wax mooy dañoo gisu seen bopp ci réew mi, jaay doole gi bari na. Sénégal dëkk bu tuuti la, dëkk bu ndaw la, waaye as pàcc tuuti ñooy dund ci réew mi. Sénégal réew mu ndaw la, Sénégal réew mu neex a liggéey la, waaye as pàcc ndaw ñooy dund ci réew mi, ñi ci des di bëgg a dee. Ñi ëpp nag dañuy bokk ci li ñuy xeex mooy bëgg a dund gis seen bopp ci réew mi. Li ëpp solo mooy dundee réew mi ak dundal réew mi bokkunu. Ñi ëpp nag dañuy dundee réew mi waaye dund lu ñu réew mi.
Ci gouvernement bi.
Bari na ci. Li ëpp solo mooy da ngay dundal réew mi ba noppi dundal sa doomi réew. Boo ko defee ñu gis seen bopp ci réew mi. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Boo gisee lu mel ne Ousmane Sonko, ndaw ñi jox bopp tey ji, boo xoolee discours am dafa nekk discours yoo xam tey ji da nga ci mën a jànge loo xam si tey ji njariñ li nga ci mën a gisee mooy njariñ li sëñ Ousmane Sonko tey génnee war ko jëmale ci réew mi. Su ëllëgee su ko suñu borom tegee ci bopp nguur gi, dafa doon loo xam bu koroogee waa réew réew mépp dañ ci gis seen bopp. Rawat na ndaw ñi. Moo tax ndaw ñi jox ko bopp, ndaw ñi di ko bàyyi xel saay su ne. Kon li am solo mooy dossier bi nga xam ñu ngi koy laam-laamee saa su jugee coow am. Man de su ma doon damay ñaan ñu di ma dégg day ñu mat maa diglu ñu teg ko ci suuf.
Ñu teg dossier Ousmane Sonko Adji Sarr bi ci suuf.
Teg ko suuf.
Le 23 bi baadu daan nar a tàng kon.
Ah, ndax Boo xoolee li am démb, réew mi yëpp tiit na.
Waaw.
Ay bakkan di tuuru. Oto yi tàkk. Ci lu teguwut fenn. Yàq gi bari. Ci lu baree bari. Mooy ñi ëpp ci ndaw ñi dañoo mer. Ñi ëpp ci ndaw ñi ña ngi jooy te gis ñu ko fomp seeni rongoñ. Bu ñu gisee Ousmane Sonko ñëw ne mën naa leen fompal seeni rongoñ, mën naa leen saafaral seeni jàngoro soo ngeen may joxe bopp. Ndaw ñi nag moom liñ bëgg yomb nañoo jubal. Mooy ku leen defaree réew mi ba réew mën a tegu ci yoon, bañ mën a gis seen bopp ci réew mi. Tey boo gisee ndaw ñi ëpp di fépp di jël yoonu gaal gi, di jaar ci yoonu suuf, di ñii di ñàkk seen bakkan, koo ci wax ne ko bul dem daanaka du la faale. La ko waral mooy ñàkk gis seen bopp ci réew mi.
Mais Adji Sarr, lan lañ mën a xaar ci moom, moom bi nga xamante ni moom moo teg problème bi yëpp, te bu ko neexee toog ba nit ñi di bëgg a fàtte mu génne benn sanabam mel ni kuy kokkali Sénégalais?
Xam nga pexem jigéen dafa doy waar, te pexem jigéen moo raw pexem saytaane. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Tey jii boo xoolee depuis ba dossier bi jógee ba tey, wax ci ba léegi dafa doonagul benn wax bu jub.
Waaw.
Tey jii bu ëllëgee ñu génn wax leneen, bu ëllëgee ñu génn am na, ñoom seen bopp ñooy génn gëmloo Sénégalais ne mbir mi am na ba noppi génnaat daal ne mbir mi amul, weddi ko. Ndax boo xoolee suñu borom feeñal na lépp bu yàgg, mbir mi Yàlla feeñal na ko, Yàlla rek ne na lépp. Boo xoolee ñi ngànk mbir mi ci boppam seen intérêt bopp dajay nekk. Moo tax ñu jël ko jiital ko dooleel ko ci lépp moom, waaye bu doon jëmmi boppam képp la moom buñ ko seetaanoon, moom dossier bi daanaka bàyyi na ko bu yàgg mu set.
Ndax ku ci mel ni Maître El Hadji Diouf boobu ba léegi mi ngi xam taal bi, dafa mel ni dafa am ci lu mu taxaw wala niveau mystique am moom la yaakaar.
Ndax boo xoolee moom ñooñu nekk ci ginnaawam ñoo ko may pouvoir, waaye buñ ko bàyyi woon ak xelam ak dooleem bàyyi na dossier bi ci suuf mu daan. Ndax xam ne kat Ousmane Sonko mi mu dem lenteel nekk na koo xam si tey jii lépp lu mu ngànk dana ko dagg, te Yàlla jox na ko fit, jox na ko xam-xam, te jox na ko xel mu rafet. Kon ku mel noonu bu ko ay ndaw jiitalee cim réew, li gën a am solo mooy fexe koo def na ko Yàlla def. Loolu mooy itam lu mat a bàyyi xel bu baax a baax. Kon dossier boo xam si ni saa suñ ko tuddee mu andi coow, ay bakkan tuuru ci, ay kër tàkk ci, ay oto tàkk ci, yàq ki bari ci, li gën a am solo mooy ñu teg ko suuf. Buñ ko tegee suuf kat mooy doon jàmmi réew mi. Dossier bi buñ ko tegee suuf mooy doon jàmmi réew mi. Ndax fitna day nelaw te suñu borom rëbb na képp ko ko yee. Loolu itam lu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu nu taal réew mi, maa ngi dénk ko ci suñu borom teg ci bopp nguur gi, na fexe ba bu réew mi tàkk ci loxoom. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Tey ndaw ñi boo xool li ci ëpp dañ naan doyal nañ ci moom. Ku ne xam na liggéey na, Yàlla dogal na mu liggéey li muy liggéey, waaye li gën am solo mooy ku jeexal takkal say bagage nga dem, bañ cee sàkkuwaat dara. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Bañ a wut looy ñoddi ak looy bàyyi xel, fexe la ànd ak waa réew mi ci lañ bëgg dox seen bëgg-bëgg, lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Te moom mu jiite jàmm ji, woote jàmm ji, ñu bokk ndey bokk bàyyi, àndandoo liggéey réew mi, defar réew mi. Waaw, loolu laay ñaan ci réew mi.
Macha Allah, lii lañ doon xaar ci kàddu kilifa gu mel ni moom. Dama ko waxoon sànq waaye dama koy waxaat, ndax ay kilifa ñoo sàkku mu génn, ay kilifa yu mag ci réew mi ñoo sàkku ngir mu génn, ndax wóolu nañ ko ci xam-xam. Jëflante nag ay kilifa muy ci wàllum diine gi, ñu wóolu ko jox ko ay liggéey mu matal ko. Jëflante nag ay kilifa ci wàllu nguur, ñu wóolu ko jox ko seen bopp mu aar leen fal leen. Jëflante nag ay sax doom, ay doomi baadoo la, mu yëkkati leen def leen ay buur yëpp liggéey. Jëflante nag ñu baree baree bari, ndax kii ngeen di gis mën naa ne du xale waaye du mag, ndax kilifa la, boroom xam-xam la, boroom baatin la, boroom asraar la, waaye nag boroom turu Yàlla la. Beneen yoon dinañ def ak moom émission boo xamante ni ci turu Yàlla kase la ñuy wax, ci ismullah azam. Dinañ waxtaan ak moom ci basmala kase kase kase, ndax dama ko bëgg a tegal plateau yoo xamante ni faw mu jàngal sénégalais xam-xam. Loolu laa bëgg ci moom, ndax li nekk ci moom bari na bari goo xamante ni xajul ci benn, xajul ci ñaata, xajul ci fukki émission. Moo tax dañ koy def ndànk-ndànk rek, ku nekk mën cee jariñu. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.